Salaamaaleykum chers téléspectateurs yi, tey ñu ngi ci yéen ci seen émission Autour du Barada. Tey ñu amoon nag invité ku mel ni Adja, mu nekk li nga xam ne tamit tey benn vendeuse en boutique en ligne shop, di jaay li nga xam ne tey moo di ay yére, ay affaire daal yoo xam ne daal ci décembre bi lay doon. Ñu jox ko micro bi mu nuyoo. Adja, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Modou.
Adja, tey naka ngay dundee li nga xam ne mooy décembre bi ak ñi nga xam ne mooy clients yi?
Ah, ça va de moom, ñu ngi koy dundee kon ñu ni ñu ko doon xaaree rek. Client yaa ngi ñëw, ça va, alhamdulilah.
Ci noonu nga ne ndax clients yi tey, ndax clients yaa ngi ñëw tey di jënd si bu baax a baax?
Waaw, client yaa ngi ñëw plus ou moins rek, sant waaw.
Ah, invité yi nag, Adja tey dafa am indaale ñi nga xam ne mooy invité ku ko mel ni Modou Faye, Amina ak ki nga xam ne moo di Adja. Dañuy jox ki nga xam ne moo di Adja moom it mu nuyoo. Adja, nuyu nañ la. Del xoolaale caméra bi nga tourné nii, Adja.
Fay, Modou Mbengue.
Waaw, tur bi ak sant bi?
Adja, maa ngi tudd Adja Ndiaye. Adja moo ma indaale.
Adja daal moo la indaale daal, nga nekk li nga xam ne nii moo di invité Adja.
Émission bi, waaw.
Joxal Amina mu nuyoo. Amina, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar, Modou Mbengue.
Mu mel ni da nga ñëw bokkaale ci li nga xam ne moo di émission bi tudd Autour du Barada.
Waaw, fekkee ba si boole.
Fekkee la ci boole daal. Joxal Modou Faye. Modou Faye, ziar nañ la.
Waaw, ñoo ngi dolli ziar.
Tur beeg sant bi, Modou Faye ah?
Waaw, Modou Faye leer.
Modou Faye, tey Adja invité la tey ci émission bi, naka nga ko gisee?
Waaw, gis nga mu nekk initiative bu rafet. D'autant plus que boutique bu bees la quoi. Te décembre bi ñëpp xam na ni gars yi dañuy soxla yii nii. Mois de fête la quoi. Solo ak sumi, parfum yu cher daal, yu cher yaa am gën a xam.
Modou Faye, ci noonu bul joxe micro bi, ma yaatal li nga xam ni tamit moo di sama question. Comme ni nga ko waxee rek, boutique bu bees. Xam nga décembre bi ñëw, mais Diourbel taxu koo doon noonu à ce point daal. Muy mel ni léegi vente li nga xam ne tamit moo di ay habillement bëri ci dëkk bi. Yow tey noo ko gisee?
Waaw, Diourbel dafa nekk comme la plupart des autres villes hors de Dakar, Sénégal, bëriwul activité commerciale quoi. Parce que fii nii soo xoolee jeunes yi, à part dawal Jakarta, marché bi moo fa nekk. Et moom jigéen la, mënul dawal Jakarta ak yeneen yi. Donc mu jël initiative ubbi prêt à porter am di jaay parfum ak yére daal de classe. Franchement, fii moom ku fi ñëw di nga bëgg. Parce que su caméra bi tourné woon jël boutique bi sax, tout est une question de qualité quoi. Les chemises, les parfums, genre c'est de la classe au top. Moo tax du coup moom duñ mën lu dul féliciter ko te di ko encourager, di ko ñaanal Yàlla que mu nekk benn réussite quoi.
Incha Allah.
Une chose bi nga xam ni ça ira au-delà de ses espérances. Et mooy loolu noonu.
Joxal ma ki nga xam ne tamit moo di Adja, mooy micro bi, ma demandé ko sama question. Adja, tey ñu ngi ci mois de décembre, njënd beeg jaay bi bëri, xale yu jigéen ñi, xale yu góor yi. Ana tey naka ngay gérer li nga xam ne tamit moo di sa boutique?
Sama boutique maa ngi koy gérer comme ni mu ko waree. Ku ñëw dinaa la proposer prix. Même bu fekkee ne prix boobu noonu arrangé wu la, man dinaa def de telle sorte que ni ñu mën a dégg, parce que lépp da nga koy xool si sa bopp rek. Comme ni ma nekkee jigéen bëgg solo ak si meeku, sama morom yi tamit noonu lañ ko bëggee. Moo tax ñu am yaakaar ñëw ba fii nii. Kon duma leen bàyyi ñoo demee noonu quoi.
Mais est-ce que dëgg-dëgg li nga xam ne tamit moo di clients yi ñu ngi ñëw di participer bu baax a baax ci li nga xam ne mooy boutique bi?
Waa, comme ni ñu ko waxee sànq rek, boutique bu bees sax mi ngi soogaay ubbi. Motagul un mois, donc c'est normal que bu fekkee ne clients yi mi ngi ñëw, amagut benn abondance boobu noonu, mais ñu ngi ñëw daal.
Ñu ngi ñëw. Joxal ma Adja li nga xam ne mooy micro bi. Adja, ma demandé ko moom it sama question. Adja, ñu ngi ci mois de décembre, ana laka ngay waaj ci mois de décembre bi?
Mois de décembre bi, ah, li ñuy waaj bëri na de.
Comme lan ak lan ngeen di waaj, yéen jigéen ñi?
Ñuy waaj
Seen salfaañ, seen i bagage, lan la loolu?
Xam nga ñu suñuy bagage dafa bëri. Vraiment moo tax compagnie Adja gi dañuy arrangé. Parce que fu ne dañ fay bëgg a dem, lu ne dañ fay bëgg a dem, ay sol ay yére yu bees. Moo tax il faut ñuy ñëw di jënd, di sañse daal, parce que suñuy programme dafa bëri.
Mais mi ngi mel ni Adja tamit dëkk bi dafa xaw a dëgër, Jurbel li ñu naan Jurbel doxul day raam. Tey besoin bi xaw ma matière bi amu fi dëgg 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 daal. Akan tey yéen loolu naka ngeen koy dundee, yéen jigéen ñi?
Waa, Jurbel doxul day raam. Jurbel moom doxul day raam vraiment, dëkk bi dëgër na, xaalis amul, mais nu ñuy def, il faut ñu jënd. Parce que il faut ñu solu. Parce que boo bëggee solu nice, solu am classe, il faut nga kii. Kon dëkk bu buy raam bi daal, jigéen ñi est-ce que yëg nañ ko?
Yëguñu ko.
Ah, doy na waar.
Ah, joxal ma Amina mu leeral loolu. Amina, Jurbel doxul day raam de, nee na jigéen ñi yëguñu ko. Loolu yow noo ko gisee yow en tant que jigéen?
Jurbel moom doxu day raam, mais ñoo ngi sant Yàlla.
Déedéet, jigéen ñi yëguñu ko lañ wax. Jigéen ñi yëguñu ne dëkk bi doxul day raam.
Yenn yi. Am na ñoo xamante yëg nañ ko, am na ñoo xamante yëguñu ko. Waaw, parce que ki liggéey xalaat weer bi dee moo xam nga doo ko yëg.
Déedéet.
Mais si ñi nga xamante ne moom dañuy jàng affaire yooyu dañ koy yëg.
Comme c'est-à-dire comme seen mais yéen da ngeen ciy génn, mais yéen a ngi ciy génn.
Waaw, ñu ngi si génn moom.
Léegi loolu lu ngeen ciy génne laa bëgg xam man loolu naka ngeen di def yéen ba génn ci?
Ah, suñ parents yi xanaa.
Déedéet, waxtaan mun Amina. Wax ma rek, wax ma rek, ñun la ñu ni neen la nu ngeen def ba génn ci?
Ah, suñ parents yi ñu ngi ñuy jàppale si benn côté tamit, suñ copains yi tamit ñu ngi ñuy jàppale. Waaw.
Ñu ngi ciy teg daal, ñu ngi ciy def fulla daal.
Waaw, ñu ngi si def fulla daal.
Ah, kon baax na, joxal ma Modou Faye micro bi tamit mu def autour du table rek. Modou Faye. Gars yi nee na yéen a ngi ciy jàpp de.
Loolu moom leer na. Gars yi ñoom la gars yi di liggéeyal de, yow xam nga ci dara sax.
Góor Yàlla yi, jigéen ñi la ñuy liggéeyal.
Ah, du yow du da ngay financé.
Man mi?
Ah.
Ah, mais man dañuy waxtaan rek, man damaa bëgg lu leer. Ndax yéen yéen a ngi ciy jàpp wala jàppoo leen ci laa bëgg xam, leeralal loolu.
Non.
Parce que Adja dafa taxé. Amina ñëw confirmer.
Non, mais c'est normal, c'est normal, c'est normal. Nit ki soo ko bëggee, soo nekkeel moom. Waaw, baay, si yenn événement yi soo bon da nga koy jàppale ci lépp loo ko mënee quoi, parce que yow xam nga ni mënu ko quoi. Mënu ko te ginnaaw Yàlla ak ay waajuram yow.
Mais man Modou Faye damaa jàpp yow ni nga yow li nga doon comme ça, góor tey liggéeyoo, amoo ci loo jàpp. Jigéen ku jigéen ki liggéeyoo, amul ci lu mu jàpp. Dara doxagul seen diggante. Yow tey ngay décarcassé wu di def dara. Loolu est-ce que góor jay jigéen jar na ko?
Bon, benn instant jar na ko, benn instant jaru ko. Parce que jigéen moom loo ko defal moom yaa am gën a xam. Du nul quoi. Et du jigéen kese def lu baax moom ala kulli xam ni di genre day ñëwaat quoi. Léegi yow ça dépend ci ki nga koy defal moom su bonee nit mooy bon. Su ma nekkee yow ma defal la àdduna ak li ci biir. Soo bonee nga dem bàyyi ba fa, loolu ci yow la quoi. Yow la quoi. Mais man à chaque fois su nekkee li ma war dama koy def. Est-ce que tu comprends?
Dëgg la.
Nit ki soo nekkee moom nga ëpp ko doole wala nga nit ki lépp loo ko tanee da nga ko cee war a jàppale quoi.
Dëgg la.
Parce que fii Yàlla rek mooy joxe ah.
Dëgg la. Joxal ma Adja li nga xam ne tamit moo di micro bi moom, xam naa tamit ci deal bi la bokk. Adja, ñàkkul ne gars yi ñu ngi lay woon naa la Adja am na benn boy waxoon bi fi ñëwee neel ko affaire bi naa affaire bi nale ci jaay bi la bokk tamit, yàqul dara.
Bien sûr.
Léegi loolu yow noo ko dindee en tant que yi nga xam ne yow yaay jaaykat?
Waaw, man dama leen comprendre parce que même pas démb rek. Loolu noonu cas boobu noonu amoon naa.
Ah, dal nga ci cas bu mel noonu?
Bien sûr.
Waa waaye lu mu teg?
Moo ànd ak copine am ba fii nii. Ne ma solo ko.
Waaw.
Waaw, loolu yëpp sa xeetu jàppale la koy.
Nga solal copine bi te joxu la dërëm.
Ah, fii doo génn sans payer de, am loolu.
Ah, mais comme jàpp bi nga ci jàpp boobu laa bëgg xam façon jàpp bi nu mu fa demee noonu.
Non, comme ça dafa ñëw ma réduire prix bi. Ma wàññil ko prix bi ba mu xam ne moom parce que dama expliquer.
Waaw.
Te man tamit maa si mën a jàpp. Waaw.
Kon ñàkkul ne tamit instant bi actuellement nii may waxee ak yow nii, Adja nga baal ma doguma bum bi, mais jamono ji kon waa ji kon jamono ji solal na la ba pare daal.
Ah.
Dañuy waxtaan rek, ful la ñuy waxtaan, waa ji solal na la.
Ah, loolu am.
Ah, yow yaay borom bitig bi kay, xanaa waaye lu mu dee dina la jëlal lii, jëlal lii.
Ah, loolu am na.
Ah, confirmé nga. Joxal ma Adja moom mi ko. Mais Adja, dund boobu tey nu ngeen yéen jigéen nu ngeen koy dundee dóor marto boobu ñu naan dóor marto, maanaam mën naa ko woowee mbaraan daal, mbaraan bi.
Non.
Mu ngi dox.
Du question mbaraan sax.
Ah, mbaraan la Adja, bu ko rafetal.
Non, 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 du
Déedéet, bu ko rafetal nag tamit dañuy waxtaan, bu ko rafetal.
Du question mbaraan.
Kon question de lan la?
Non, c'est-à-dire gis nga nit boo nekkee ak moom, autant que moom ni mu la war a defaree noonu nga ko war a defaree. Yow jigéen mën nga ko bëgg. Nga am situation yu bari yoo xamante ni moom nga ciy génne.
Xam nga tey Diourbel dafa bëri date. Diourbel le 23 la commencé. Kéba ñëw fi, ñu ne dina waay Express, ñu ne dina waay Wally Seck di fi ñëwaat le 29, ñu ne dina waay Ngaaka Blindé ñëw fi 31. Xam nga tey ku góor ki rek nañu woon dëgg mënul ñeenti date yëpp, faaw ngeen am feneen fu ngeen jàpp. Xam naa li ngeen wax, fi ngeen jàpp foofu ndax wóor na ba dëgër këcc, loolu laa lay laaj.
Waaw, fenn fi ñu jàpp nit moom mooy loolu li ma la wax, jigéen ñi moom man ak sama moroom a ci yam. Dañuy dóor rek, mais dóor yi nag demeewul noonu.
Dóor yi mooy yan, mooy laka naka ngeen di dóor yi laa bëgg xam, du ngeen di dóor yi, dóor bi laa bëgg ngeen expliquer ma ne nii ngeen di dóor yi.
Waaw, dóor yi mooy comme genre Modou Mbacke bëgg na Adja, Adja bëgg na Modou Mbengue. Non.
Déet, Modou Mbacke, Modou Mbacke da ngaa juum. Modou Mbacke da ngaa juum.
Modou Mbengue bëgg na Adja, Adja bëgg na Modou Mbengue.
Waaw.
Non, Modou Mbengue su amee 100 francs bu mënee jox Adja pour mu satisfaire ko, da koy def.
Da koy def.
Voilà.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Mais yow est-ce que tey ki nga xam ne tey moom nga jàpp dëgg ne mooy copain moo fës. Kooku noonu tey nga dem di ko wutal ñeneen ñoo xam ne tey ñooy jàpp ci bés bi tamit, loolu noo ko gisee?
Ah, loolu du dara.
Adja yow mii lii naa Adja yow joxal ma Amina ba xam Amina.
Waaye ñaata la defagum pour le moment ni? Ñaata duggagum ci compte bi wala ñaata yére la jëndagum?
Bari na moom.
Macha Allah.
Waaw.
Loolu nga teg ko fan nag, Adja, xaw ma Amina?
Ah, pour man nit ki boo nekk boo nee da nga kaa bëgg. Si lu lépp lu mu bëgg war nga see taxaw.
Dëgg la.
Te tamit bëggoo mu ànd ak yow fenn, di représenter ay xaritam, ay copains am, ngay rus tamit. Faaw mu lay sagal, ngay sañse di ànd ak moom. Bu la présenté copain am, ñu naw ko, ñu xam ne kii kat si li mu jàpp lu baax la. Mais bu la boo àndee ak moom sol lu bon, yaa ma gën a xam nit ñi dañ lay woqee naan gelu diw ba, gelu diw ba jàpp la, waaw.
Léegi ñeneen ñi ana ñu? Ñeneen ñi nga xam ne tamit da nga leen a tegle pour ñuy indi ay comme ça, xaw ma noonu lañ koy waxee, Modou Tubay, Ablaye Yére, xam nga ay nangam ak nangam, kii gérer passe bi, affaire yooyu noonu daal.
Ah, loolu moom aw ma.
Kon daal da ngaa bëgg wax yow mbaraanoo daal, boo bëggee dégg-dëgg. Doxoo ci yooyu.
Déedéet, dox ma.
Maanaam yow daal fi nga téye dafa dëgër.
Waaw.
Ah, kon baal baa ma jox Modou Faye, ma laaj ndax Modou Faye moom fi mu téye dëgër na. Fall, fi nga téye dëgër na?
Ah, yaakaar naa ko de.
Ci yaakaar nga toll. Jamono ji décembre baa ngi jeex, nga ne yaakaar nga ko.
Sénégal fa la toll de. Bañ déception rek.
Dëgg la. Mais Modou Faye, dama dégg ñu ne Diourbel doxul day raam, Diourbel dafa dëgër. Tey développement bi tey Diourbel dëgg-dëgg ni mu waroon a mel. Ñëwaat ci tuuti rek. Noo bëggee woon Diourbel mel tey?
Waaw, waaw, en tant que jeune moom bëggoon naa Diourbel mu bëri ay opportunité. Que jeune bu fi yeewoo, soo yeewoo nga ni man kat mën naa dem milieu bi wala mu genre poste bi wala ma def lii nii. Dëkk bi tey soo xoolee loolu moo ko tardeel. Je l'ai dit tantôt, ne woon naa la sànq, Diourbel quasiment dawal Jakarta rek moo fi am. Ñun ñëpp gis nga fii lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ màggee. Quasiment ñun doon àndal ñëpp fii nii dawal Jakarta, gars yi dugg nañ jàng, ñi am seen bac, ñi seen licence, ñi seen master, ñi seen doctorat, dikkaat fii mooy loolu noonu amul opportunité. Wala nga yeewu teg chain naan chain parce que bon, tu n'as que ça à faire quoi. Su ma sañoon nag en tant que jeune ak sama yeneen moroom yi lu ñuy dund, genre fii nii mu bëri ay opportunité quoi. Tey mu leer na ne tey Modou Meng soo yeewoo mën nga dugg fii wala bërëb bii, même su fekkee job boo xam ne ça sera journalier, nga lijjanti fa sa benn journée ñu fay la wala loolu noonu nga faj ci say soxla. Mais malheureusement amuñ loolu quoi. Et le développement commence par soi-même. Tey dëkk bi lu mu développé, Sénégal, Dakar lu mu développé développé, feneen développé, Diourbel fii dëkk bi su développé wul, bon, du dem fenn. Kër yi fi nekkoon 2001 ba léegi ñoo fi nekk.
Amul changement quoi.
Yaa xam nga nit ñi sax amuñ changement.
Dëgg la. Joxal ma le jeune entrepreneur micro bi moom it mu teg. Adja, tey nga nekk ndaw ubbi boutique di jaay Diourbel, ñu ne Diourbel dëgër na loolu, tey la moo ci sa kàddu yow? Pour yow Diourbel naka la war a def ba avancé?
Diourbel dëgër na kay, parce que lu bari li fi war a am amu fi. Comme ni ma la ko waxee ce matin rek, y a beaucoup de choses ya nga xam ne Am na lu bari la nga xam ne manqué na fi.
Waxal ci kaw, Adja.
Lu ma la waxoon rek, ay infrastructure amu ko, ay lieux de loisir. Jeune moo tax gisoo fi benn jeune yëpp événement ba événement ngi leen di gis, fête ba fête ngi leen di gis. Buñ paree, buñ loolu jàllee la lan demee, ñoom ñëpp takkaat jóg, parce que lan? Amul leen la nga xam ne moo leen di retenir fii nii, amul fi. Maire bi tamit, man je me pose la question, damay laajte est-ce que am nañ maire boo xam ne dafa neutre fépp plan ñi fi nekku sax maire nekk fi ay homme politique ñoo ko fi tane, contrairement nag ak moom. Ñoo ngi koy seedeel leen loolu. C'est bien vrai que ne baax na, mais tamit bañ koy fal ko faloon pour lan? Mu indi amélioration.
Defar dëkk bi, indi amélioration.
Voilà.
Emploi, xam nga, defar ay infrastructure comme ni nga ko waxee rek la fa tey ci suba, lu mel ni hôtel beeg yeneen ak yeneen.
Voilà, hôtel bi ba tey mu taxee ba pare wa amul leen change na ko wala moom mu apporté ko, gisuma ko. Yi fiy ñëw, événement yi fii am yu mag sax laay wax, ndax moom gisuma si contribution si que ne maire amul ci dëkk bi. Man loolu moom ma gën a metti. Te foo waxee suñ papa yeeg suñu yaay ne Diourbel changé na.
Maa koy changé.
Loolu moom ma metti, amul leen lu mu fa def en tant que décembre. Mbedd yi ngay romb muy lëndëm, ville bi décoré wuñ ko. Mënoon nañ ko fi def sax lu bon bon, ñu def fa ay jeux de lumière wala leen ay lampes yi nga xam ne dafay wane que ne ñun ñu ngi ci décembre, ñu ngi koy sentir. Mais ñun Voilà, amul benn ambiance, maire bi def fi dara.
On est dans la fête daal. Joxal ma Adja micro moom it mu sànni ci kàddu. Ñu ne maire bi deful dara ci dëkk bi, ñu ne Diourbel melul ni mu waroon a doon. Ni ñu yaakaaree woon ne Diourbel, jeunesse yi, jeunesse bi ci boppam, maanaam sentiruñ seen bopp ci Njaareem, alors que boo laajee suñu papa yi ñu ne dëkk baa ngi dox. Ñu dëgg-dëgg luy dëkk bi dox, maanaam ndaw Adja tey mu mel ni tey Adja heure bi ak bi mu waroon naa yeewu gàddu saagam Dem liggéey wàcc. Wala muy gàddu saagam dem am leneen lu mu defi ñëw wàcc. Mais Adja tey nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Tey yow Adja, naka nga gisee loolu en tant que ndaw, ci surtout nag ci jigéen?
Waaw, loolu la. Diourbel moom, xam naa ni duñ ko tàyyi di ko wax que ni changé wul, amul amélioration, amul dara. On fait avec nag, parce que amuñu feneen, fii rek lañ am. Mais franchement amuñu si luñ gënal daal. Démb rek moo si mujj, sama cousine bi ñëw mu ne Diourbel village la. Daf ma metti parce que ñoom ñoom loolu la ñuy wax, ñooy Diourbel village la. Ñoo ñu dem fii, ma ne ko kaay gunge ma ville, mu ne yéen lii mooy seen ville. Du neex, mais franchement war nañ si taxaw, war nañ ñu jàppale bu baax. Étant jeune, amuñu fuñ dem, ñun ñu ngi Diourbel, Diourbel lañ am, nañ ñu ko changer.
Joxal ma Amina moom it micro mu sànni ci kàddu. Amina, en tant que ndaw tey nekk jigéen tey tamit, pour yow Diourbel naka la waroon demee?
Ah, Diourbel moom waroon naa dépassé fii heure bii, parce que boo xoolee am na ñu bëri ñoo xamante fii leen jaar. Kon heure bi waroon naa fekk Diourbel mel nu ñu neex comme Dakar. Mais Diourbel yow da ngay xool boo fi da ngay rus sax indi fi sa mbokk, ndax boo fi indee village comme kii nu mu ko waxee sànq rek, maire bi am na si part, ndax tey lii Diaw Bass def moom la waroon. Dëkk baa ngi nii, amul fu kenn dem bu dul malaise bi, à part malaise bi du am feneen fu dem, da ngay taxawaalu. Waaw, kon nag moom moo si war a taxaw. Kon te moom lañ fi jëmbat instant bi, moo fi nekk, moo war a nekk lijjanti jeunes yi, affaire yooyu, ndax koo xool jeunes yi ñu ngi màgget, ndax koo wax mu ne Diourbel day màggat, màggatal xale, liggéey amu fi, dara amu fi, ñooy tax jeunes yi di sàcc, di dugg si naka si du noonu, te tamit mooy loolu, waaw.
Mbokk yi, yéen a ko déggandoo, cri du cœur bi nga xam ne tey moom la li nga xam ne samay invité yi wax. Nee nañ wax dëgg fa Yàlla Diourbel waroon naa demee neneen, waaye bis ni tey li nga xam ne ni moo di le maire Malick Fall tegu fi li nga xam ne tamit moo di loo xam ne daal doy na li nga xam ne tamit moo di ndaw ñi. Ñu ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ginnaaw bi ñu waxtaanee ak suñu ndaw ñi li nga xam ne moo leen moom la ñuy préparé ci décembre bi ba pare, ñu brosser un peu ci li nga xam ne moo di développement, ñuy wax di ñaax rek li nga xam ne tamit moo di maire bi muy def fulla ak fayda ak liggéey, créer li nga xam ne tamit moo di emploi, ay infrastructure, et cetera et cetera, ngir ndaw ñi gën cee mën a wax dëgg fa Yàlla def ci fulla ak fayda la taxaw daal ci liggéey bi. Mbokk yi, li leen indiloon ci li nga xam ne tamit moo di seen émission Autour du Barada, di leen jox dig daje incha Allah ci beneen émission. Jërë ngeen jëf.